Naa ñëpp askanu sunu gaal. Yëglekaay bi ne ñenn ñi ci seen jëmi bopp dañoo jàpp ne askan wi comme ginaar yoo xamante ne da ngay dem ca marché ba jënd gàddu yóbbu sa kër. Kër yi li fi xew, yëglekaay bi ne yéeme na te doy waar. Ay viol saa su nekk rek ñuy fësal ak a xamle naa violé nanu diw diw. Libération yéenekaay ni ma ca Bargny, benn xale bu jigéen bu am 8 ans ci jëmi boppam la waxambaane punkal lanu jàpp ni moo faat xale bu jigéen bi la am 8 ans. Ubbi yéenekaay bi. Libération yéenekaay ni ma mbir mi ca Bargny la xewe, xale bu jigéen mu ndaw bi dana ko boom. Yëglekaay bi ni ma constat yu njëkk yanu def, la mu yëgle te xamle ko moo di xale bi ci jëmi boppam dana ko viola ba noppi daal di ko boom mu faatu. Libération yéene kaay ni ma gone gi amul lu dul 8 ans, nu daal di ko viola ba noppi faat ko nii. Ay waay dem na nii, ëxlu làmb ñàkk nañ ko diis ci ñoom. Moussa Diop mbër ma dem na, tête de file Parcelle mbooloo ba. Yëglekaay bi ne dem na wuy ji boromam. Ka nga xamante ni jaar na ca écrit bu Fass, fekk na ngembam abadan. Yëglekaay bi ne moom Moussa Dioum jàmbaar ja, mbër ma mane na bëre lool, oyofoon lool, lewet lool, gëmoon boppam, wuy ji na boromam ginnaaw feebar gi nga xamante ni moom la feebaroon. Feebar yi ndekete am na ci askanu sunu gaal, feebar yi kalin làq nëbb leen. Yëglekaay bi ne moo di feebaru coronavirus gi le. Xoolal ma paludisme bi. Yëglekaay bi ne ay kaawam moom si burusule saa su nekk dee gën di yokk, di gën a fës ci askanu sunu gaal. Ubbil yéenekaay bi, Bés Bi Le Jour ni ma paludisme kay fi ñu toll ni tembe mi ngi mel ni géej ga laa la wax. Sàmbaraan vague ya bëri doole lool ci askanu sunu gaal, saa su nekk muy gën a yokk, dem ba daanaka sax ñi pali ñëpp dañuy am jafe-jafe lal ngir ñoom. Réeroo amul, ñàkk waxtaan am. Paludisme ñoom ña koy faj di waa kër docteur. Yëglekaay bi ne fi ñu toll ni tembe gerew yanu doon amal lanu bëggoon ba di ko def daa mel ni amees nanu ko, ndax déglu nañ leen. Yëglekaay bi ne waxtaan na ak ñoom. Le Soleil yéenekaay ne jox nañ jéega bu rëy bu ngand bu ponkal jëm ci li nga xamante ni moo di jeexam talum banque gi nga xamante ni moom la waa kër docteur banque seeni baaraam, seeni loxo ak seeni tànk, lànk ni dunu la gëj. Soleil yéenekaay ni ma moom kay fi mu toll nii tembe ñoom ñi nga xamante ni ñoo ŋànk wàllu wu jëm ci wàllum faj mi ak gouvernement bi tënk na lu tolloo 17 ponk ngir rek nu man di sol saa su nekk blouse yi dugg ci hôpital yi faj ñi nga xamante ni ñoo di malade yi. Mani yi malade ndax des na leen fajam de ña dooni malade ci saase, ndax dégg gi nga xamante ni moom la ñu dégg mbir mu ni mel. Yëglekaay bi ne moo di liggéeykat yi, travailleurs yi nga xamante ni yëglekaay bi ne seenum am-am ña ngi ko wékk ca seenum salaire ga leen nguur ga di fay, rawatina enseignant yi ci weer wii nu ne. Yëglekaay bi ne mer ba futt la ñu def laa la wax ci wile weer. Source ni ma moom kay doy na waar, yéeme na lool ci ñi nga xamante ni ñooy liggéeykat yi te nguur gi di leen fay, ndax avance yi nga xamante ni moom lañ leen daan jox, avance yi nga xamante ni yëglekaay bi ne ci fête religieux yi lu ci mel ni Tabaski mbaa Korité wala sax école du wubbi lañ leen ko daa jox. Korité ren gi yëglekaay bi ne boo watuwul gaañ duñu laal avance de. Ndaw Korité gu nar a métti. Yëglekaay bi ne nara ndóol, ndax yenn bi yi xotam xotam yi gis ko ca marché ba. Yëglekaay bi ne dina yéeme lool. Ana lef ca borom bitig ba ba faye ko fay du ñëpp a ko man nag. Ñu dem wax ci Walfadjri quotidien la mu indi. Yëglekaay bi ni ma dem gi nga xamante ni moom la benn leader politique yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci opposition bi waxut jëm ci parti au pouvoir. Arme la laa wax bu ngand bu sacré pour ki nga xam ne moo di njiitum réew mi, président Macky Sall. Bi mu toll nii kay yëglekaay bi ne ab soom la yor rek, lu waa Yewwi waddal mu for. Revue de presse du jour ko xamle ñoom waa Yewwi Askan Wi. Yëglekaay bi ne ci jamono ji législatif yi nu jëm, L'Observateur ni ma Yewwi Askan Wi fi mu toll nii ci guddi gi bët setagul lanu ne, ndax candidat yi laa la wax ku ci nekk ci ñoom bëgg ngaa nekk li nga xamante ni moo di député, ku ne bëgg Yewwi Askan Wi jiital ko ci li nga xamante ni moo di candidature yi. Ma ni boo watuwul laa la wax bu nu tabbee ka nga xamante ni moom moo leen di jiite. Yëglekaay bi ne boo wattuwul dina am ñu bàyyi, ndax kat ku ci nekk ci ñoom daa bëgg ñu teg la ca siis ba. Yëglekaay bi ni ma ay kuy duñu bokk gàmmu, loolu rek la ñu nemmeekuwaat ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Yewwi Askan Wi. Ay ponkal bu ñu dajee di ay ndaanaan. Yëglekaay bi ne ñoom ñëpp ku ci nekk day bëgg a jiite, moo tax fi mu toll nii yëglekaay bi ne jafe-jafe ku leen jiite la ñu am, ndax ku nekk ci ñoom foog na ne moo jiite. Walf Fadjri quotidien ñëw ak man ca ka nga xamante ni moo di Karim Meïssa Wade Fara Ndiak. Yëglekaay bi ne jigéen gi nga xamante ni moom la baayam jigéen président Macky Sall njiitum réew mi, waxtaan nga muy waxtaan ak ki nga xamante ni moom moo di Abdoulaye Wade njiitum réew moo woon. Farba Ngom ca Walf Quotidien ne neexul benn yoon ki nga xam ne moo di Karim Wade doom ja njiitum réew mi, président de la République Macky Sall. Yëglekaay bi ne fi mu toll ni tembe ma nga ca Makkatal Mukarrama, waaye nekk gam fa nekk ndekete ñépp a ko soxla. Moom koy ab malien moom moo ko interpellé laa wax, kar ko di yëkkati ay kaddu jagleel njiitum réew mi président Macky Sall ngir mu wax ci jafe-jafe ya Mali nekke. Ñoom bennoo nañu nekk ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob. Le Quotidien yéen kaay ni ma fi mu toll ni tembe réussir nañ seen pari ba de, am nañ lu ëpp 100 000 parrainage. Pare na pour jouer ak askanu sunu gaal. Yëgle kaay bi di Bés Bi Le Jour ne ñëpp a ngi koy wax fi mu toll nii. Mani ci jamono ji ñu nekk nii kay lu bare bare bari ci ay équipe bëgg nañoo football ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di askanu sunu gaal ci stade Diamniadio bi lee ña pare pour football ak ñun. Yëgle kaay bi ne ñooñu waa Brésil la ñuy wuyoo. Ubbil yéene kaay bi, match ba jàppees nanu ko niki juin bi nu jëm, match amical. Yëgle kaay bi ne ci stade Diamniadio bi lee Sénégal ak Brésil, match bu nar a neex. Yëgle kaay bi ni ma ku ko tardé gisuma la mbaaw sëy latir. Est-ce que duñu dem seetaani bi le match? Incha Allah bu baaxee rek bi sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaa ngeen.
Jëf njokko njal, merci, thank you, a jarama. Spasiba, spasiba, waa Russe ñoom ñoo koy wax. Aca, wax naa leen ko. Yéen ñi nga xam ni yéen may teewlu di ma bàyyi xel saa su nekk, faaw ma jaajëfal leen, njokkoo njal, wax leen njokkoo njal, wax leen merci beaucoup, thank you, a jarama. Ah, jaajëfal leen ci xeeti langue yëpp. Waaw, dëgg Yàlla, awma lu dul yéen, doole jën ndox la, waaye man sama doole yéen la. Yéen ñi may teewlu saa su ne, maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Fu ngeen mën a ne ci réew mi ak bitim réew, bëggee naa leen, jox leen seen wàccuwaay. Amul xàjj ak seen. Waaw, képp ku may teewlu rek ci réew mi ak ci bitim réew, bëggee naa la, jox la sa wàccuwaay, kontaane la, xeli la kaasu café nga naan ba si mu leexu. Waaw, café gi moom nee naa la ñëppay naan. Waaw, naan leen ba si mu leexu nag laa wax. Waxuma naanantu yu ndaw yi de, naan ba si mu leexu laa wax. Waaw, café gi moom amul xàjj ak seen. Waaw, ku bëgg a naan da nga naan, ñenn na ñëpp guux. Waaw, nuyu naa ñëpp, jox leen seen wàcc waaye kontaane leen, di leen wax ni rek wax dëgg Yàlla bég naa ci yéen encore une fois. Waaw, aw askan boo nekk ak ñoom kontaan ci ñoom, da nga leen koy wax. Maa bég. Ayca, nii bu baax a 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 baax ki nga xamante ne moom moo di Aboubacar Dabo, El Hadji Ba, ma daal di koy biggee, jox ko wàcc waayam, Ousseynou Fall, Papa Diop, Mor Gueye, Omar Diallo ca commentaire ya, Marème Dieng. Waaw, nañu ko wax sunu yaay booy, ñu jaajëfal ko bu baax a baax, kontaane ko. Merci beaucoup également à yow mi nga xam ne da ngaa bind, wax dëgg Yàlla mbind mu rafet, macha Allah. Abdou Lahad Guèye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Makan Guèye, jox ko wàcc waayam, kontaane ko bu baax a baax. Papa Thiaw, noo def? Nam naa la. Mor Seck, foo féete? Ah, Bamba Ndiaye, maa ngi koy nuyu. Fall damay leen daanaan la ma woowee. Aca, merci beaucoup. Bu nekkee ci ñun, Yàlla na ko Yàlla saxal ci suñu jëmm yi. Bu ci nekkut it, Yàlla na ko Yàlla suñu Borom bi subhaanahu wa taala mi am te mën daal di def ci ñun ñu gën a nekk, ñu nekk ay ndaanaan, gën koo nekk itam saa su nekk rek ci sax ci di leen bégal, waaye itam di leen indil les informations yi nga xamante ne ay informations yu wër te wóor la, yu nu segg seggaat ko, dell seggarte ko, soog koo àddu sunu làmmiñ, ngeen daal di ko dégg. Ay ci mi ngi noonu, ma béggee sama waa dëkk ba Pirum Ndëri, faaw ma jaajëfal leen, waa Gosaas, kenn du ñoom ci man. Béggee bu baax a baax a baax a baax képp koo xam ne yaa nga ca Kaolack ndangaan, béggee ca Matam, Sikicoor, ca Taïba. Taïba maa ngi leen di béggee, di béggee waa dëkk ba nu mu tuddati waaye Xabaan. Ah, waa Xabaan maa ngi leen di béggee bu baax a baax. Dama fa am benn jigéen bu tudd Aïcha Chène, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu waa croisement Ngoundiane. Eva yaa nga fa, maa ngi lay béggee, béggee également toute la famille Diakhoumpa, toute la famille Diakhoumpa, maa ngi leen di jaajëfal. Sama xarit yi ñoom Ousmane Ka, sama gars yi, ah, béggee naa ñëpp, bàyyiwuma kenn. Ay ca mbokk yi, noonu rek laa leen di joxe dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Viol yi wax nañ ci ba sonn, viol yi wax nañ ci ba sonn, moom laa débuté sama revue de presse. Ah, xale bu am 8 ans te loo cay violé ak lu mu loo ca mën a jële, ponkalum góor mu ni léng. Ah waaw, dañu ko dafa gaañu, dafa faatu, dafa faatu. Te constat yi njëkk a def nee na viol la, kon viol lan mën a jàpp. Te viol bu amee waxambaane moo jéem a sëgg ci kaw gone gu jigéen. Des fois comme ndax xale bi jigéen la, kon viol bi mën nañoo ko jàpp ni waxambaane daa sëgg ci kawam. Waaw, ndax viol dafa am ay façon viol yu bari yu am. Waaw, te bokkunu. Dafa am boo xamante ni verbal la, mooy li nga làmmeñ ngay xas nit ki, yaa ngi koy violé te yëgu ni sax yaa ngi koy violé. Physique, nga duma wala nga ñëw yegg ci kawam. Yooyu sont des types de viol yoo xamante ni askan wi dañ koy faral di def, te mu nekk lu ñaaw, lu doy waar. Bay leen viol gi, bay leen viol bi. Ñii di violer loi, ñii di violer lu ne la nit ñi violer fi mu toll nii, lu ne, lu ne. Bàyyi leen loolu te dellu. Ay waay, nanu dellu ca Yàlla, xam ne lépp lu am mooma, lu xew ci jaam mooma, lu ñëw ci nit ki mooma, lu waay am mooma. Léeg-léeg da ciy baax ngay médité wu, xool fi nga toll ren ak fa nga nekkoon daaw. War na laa jural cant goo xamante ni di nga jomba tiim ki nga xamante ni Yàllaa ko gënal, muy doomu aadama, di ko def yenn yi. Waaw, moo xam nga nax ko, sàcc ay bien, moo xam nga teg ko diil, ah, moo xam nga triande ko, ah, moo xam nga def ko naka sudul noonu, ak lu man di doon rek. War ngaa xool li Yàlla lim la may yow sa jëm, xañ ko sa moroom.
Nga war ko cee sant. Cant googu jural la ak delloo ko ni ko kat li nga xamante ni moom nga tànn te mu gënal la muy doomu aadama, ndax Yàlla neen lu mu sàkk doomu aadama ko ci gënal. Nga ne lii ma gënal di doomu aadama kat dinaa ko fonk. Waaw, mais nag faw nga xam li la Yàlla defal ngir nga mën koo sant. Gaa ñi kon ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, jërë ngeen jëf.